Nee Xasan sëtam radiyallahu anhu jox na ko lamiñam mu macc ko, macc googee mu ko macc doy ko mandite, dégg nga, fekk ñu mar, mar wa dal di dal mu nekk maraatuñu. Naa la riwan al atshaan, maanaam maccug lamiñam ba, al atshaanu ku marka niki Xasan ak Xuseyn, naa la am na moom aji mar riwan ak mandi bihi ci macc lamiñ. Wan zaaxa dal di sore an aliyihim wali seen aliyu bi sore na ko bardun wa xarrun, ndax rek li mu ni woon allahumma maana sallimhu min al adhib, dafa ko ni adhab allahu anka al xarra wal bard. Naka noonu Ali li muy dund yëgatul sedd, yëgatul tàngoor. Bu sayfu dikkee mu sol séeri sedd, bu sedd dikkee mu sol séeri sayfu, bu nam ko neexe te du ci yëg dara. Yàlla dindil ko sedd ak tàng yëpp. Wa innama rudaa ul badri fatimatin bi taflatin lahu mustaghnaw anil xudumi. Nee na nekke ñi nga xam ne ñoo daan nàmpandoog Fatima doomam, nee na mooy Fatima la jëmlu ci Badr. Nee na istaghnaw doyloo nañu anil xudumi wali soow mu bare bi taflatin ci benn taflib yonent bi alayhi salaatu lahum ñeel leen. Nee na yawmu ashura yad'u bi rudaihi wa bi rudaa ibnatihi Fatima fa yatfulu, yatfulu wala yatfilu, loo ci def baax na, fi afwaahihim wa yaqulu li ummahatihim laa turdicnahum ila lleyl, wa kaana riiquhu yajzihim an yakfihim min al, dégg nga, min arrodaa. Su ko defee loolu la wax, wa daaka fi yawmi ashura yaa lahumu. Nee nañu doyloo bi taflatin ci tafli, tafli goo xam ni xallat saddat sakk na, maanaam faj na xallatan ñàkk bi yawmihim ci seen bis, xallatul xaajatu ila al maai aw ila taam. Nee na taflit booba seen yow bale. Wa min anamilihi nab'u lmiyaahi wa qul fi kaffihi shabi'a al alaafu min taami rukubu faxlin arudin qaaticin turuqan min mucjizaati nabiyin xiirati l umami. Ne wa min anamilihi ci ay wa nab'ul miyaahi ballu ndox yu bare min anamilihi ci ay cati baaraamam. Loolu day lu wóor la loo xam ni mutawaatir la ci riwaaya yi, ba nit ña naan jàpp te mu doon 1400 ci góor, dégg nga, jàmbat nañu manqué ndox, ñu jox ko tuuti xoot-xootu ndox, naka mu ca siib baaraamam yi, juróomi baaraam yi nekk juróomi robinet yu sotteeku, ndox mi mujj wal nit ñi ba 1400 seeni aajo yëpp ñu faj ko ci ndox mi, mu des fa. Waqul waxal ni shabi a regg na al alaafu ay njunni fi kaffihi ci fees ci tenqam min toamin ci ñam, dégg nga, min toamin jam'u tu'matin ka xurfatin wa xurafin, mooy al makala lu ñuy lekk rek. Nee na loolu itam nanga ko limaale boo dee lim mucjisaat yi. Rukubu faxlin arudin, war kuuyu gëleem boo xam ni bu jafe bu kenn masula wulli, qaatiun bu doon dog turuqan ay yoon, nit ñi kenn ñemewul génn, bu xasee génn ne ci yoon dañ koy teggi, dégg nga, moom kuuyu gëleem bu kenn mësul wulli, mu bindoo gëleem gu wex, mu daldi ko jàpp mu noy nepp, mu daldi war moom dem faji aajo. Loolu war gu mu war faxlun arud, maanaam suuba saub, dégg nga, qaatiun guy dog turuqan ay yoon ala naas, war ga mu ko war min mujisaati nabiyin. Loolu rukubu mubtada la min mujisaati xabar, bokk na ci mujisaati ab yonent xiiratil umami boo xam ne moo di tànneefu xeet yi. At.
Qataadata urjunan yudiu lahu fi baytihi daaribu shaytaani daa hazami. Ata jox na Qataadatu Ibnu Nu'man urjunan benn gàjjanu tàndarma, urjun yudiu lahu, mu di ko leeralal comme lamp, fi daarihi, fi baytihi, ci néegam. Daaribu shaytaani, aji dóor la shaytaani, daa hazamin, muy boroom coow di jooy di daw ba tey. Daa hazamin ay shiddatu sawt. Yaqul wa fi ibni Bishrin Usayd ibni al-Xudayri musaggarayni amrun ujaabun xaariqu dujumi. Wasal Rukaanata id ma kaana saara'ahu, bal sal Abal Laswadi al-Jumxiyi tastaqim. Nee na Abbaad Ibnu Bishr mooy wa fi ibni Bishrin ak Usayd Ibnu al-Xudayr. Nee na seen junj li mu ci junj dafa ni Xammaad rawa qaala Xammaadun axbarana Thaabitun an Anasin kaana Usayd bnu al-Xudayri wa Abbaad bnu Bishrin inda nabiyi sallallahu alayhi wa sallam fi laylatin muzlima wa ida nuurun bayna yadayhima. Nee na wóoloo wuñu ne bi ñu ne fi yoneen ak leer daal di ne fi seen kanam ñoom ñaar, xataa tafarraqa, ba ñu tàqalikoo di ñibbi, wa tafarraqa nuuru maahuma, seen yoon seen ku ne jaar seen yoonu kër rek, leer ga def daal di xaaj ñaar, kee ànd ak Abbaad, kee ànd ak Usayd ibnul Xudayr, jiite leen ñu dem seen kër. Nee na loola day ci mujizaat yi la bokk. Dégg nga, amrun ujaabun xaariqu dujumi, guddi gaa ji xotti ay lëndëm. Wasal laajal Rukaanatu, waaja ko dogale woon songoog moom bëre, Ibnu Abdi Yazid Ibnu Hashim Ibnu Almuttalib, saaraahu alayhi salaam fa saraahu marratayni wa qila thalath marrat wa kaana laa yusaari'uhu ahad. Rukaana doon na ponkal moo xam ne ci Màkka kenn musul man bëreeg moom te tegu la fi suuf. Daal di song yeneen, defee ni mu daan def góor ñi la koy def. Yeneen daan ko, mu jóg songaat ko, mu daan ko, nee ñu ba mu yetti yoon mu daal di faxasu de. Nee na lamma isma kaana, ba mu nekkee saaraahu, bal det sallaajal Abal Aswadil Jumxi, soo ko laajee tastalim nga nangu de. Abul Aswad il Jumxi, Jumax qabila la ci Quraysh. Abul Aswad ma sha'nuhu, laaj ko. Abul Aswad min shiddatihi kaana yaqifu ala jildati albaqara wa yujaadibuhu atraafahu asharatun liyantazicuhu min taxti qadamayhi fa yatafarraqa aljildu walam yatasaxsax anhu. Nee na daana taxaw ci deru nag bu ñu fees, mu jël der ba lal ko, taxaw ci digg bi ni gaa yi ko mu ci mën a jële. Nee na mbooloo dikk, dégg nga, ku ne jàpp ci pegg, dégg nga, 10 ponkal, ku ne jàpp ci pegg, xëcc xëcc xëcc, der ba mujj xottiku, mu fa mu ni yëng taxaw, mën a luñu ko. Kooku bare Abul Aswad, bari amoon na doole. Kon moom nag laaj ko ba mu dajeeg yonent na mu def. Wa kayfa kaana wa rabbi llahu fi uxudin shajaatu lmustafa lil jaysi da shamami. Awsal ubayan ida laaqaahu muctaliqan alayhi bursunu laythin daygamun xutami. Abu Hurayrata saa'il minhu qabdatahu minha qad anfaqa xaq ahqaaban min alhanami. Aw kayfa kaana wa rabbi llahu qasamun, wala nan la nekk fii Uxud sajaatul Mustafa, njàmbaaru yonent bi alayhi salaatu salaam, nan la feeñe ci Uxud lil jay si ñeel lel ba za chamamin, mu di boroomu jege. Chamimtul aduwa ida danawtu minhu, wal ismu chamam muharrakatan. Qaala Walam ya'ti lil amri alladi xaala duunahu rijalun humu a'daa'uka dahra za shamam ana za qurbin. Awsal wala nga laaj Ubayyan, Ubay laajal. Awsal Ubayyan ida laaqaahu, ba mu dajeeg moom sallallahu alayhi wa sallam, muctaliqan mu di aji gàddu, muctaqilan wala muctaliqan, muctaliqan xaalun alayhi ala Ubay, maana muctaliqan di aji aju, mbir mu aji aju la alayhi ci moom, bur sunu laysin ay weyi gaynde, dégg nga, ay weyi gaynde, laysin dayxam ba tey gaynde la, turi gaynde, xotamin gu dammekat ba tey min turi gaynde la. Loolu maanaa woo bursun lil asadi kal asaabici lil insaan. Boobu ban xisa la junñoo Ubay ida laaqaahu, ba mu daje yonen xaala kawni, maanaa dafa yonent bi lay tuddee bursunu dayfin dayxami, maanaa na mu ko def wuutewul ak ku gaynde jàpp, bursunu laysin dayxamin de loolu warul doon beneen, du doon beneen xisa bu mu fiy junj. Nee na Ubay daal ci ñamu dajeeloon ba gañ leen moo tax mu di ko wasafe, laaj ko ba nga xamee ni wey gaynde siiwu ci moom. Wa illaa Ubay mu gaynde jàppoon xissan, kooku waxuñu ko. Utbatu lañu waxoon gaynde fàdd ko ca biir iir ba fa ñu dal ca guddi. Waaye kon layth gaynde gu ñeme lañ ko wax, day xam ba tey sifa mubaalaxa turu gaynde la, dégg nga. Xotamit dammekat lay firi, min alxatmi wa huwa alkasr. Abu Hurayrata saail minhu qabdatahu, laaj ko ngëbu ñam bu ko yoneen ngëbaloon ci loxoom. Qad anfaqa, dépensé na, minha ca ngëb axqaaban ay jamono, min alhanami ci tàndarma, hanam, min alhanam, min alhanam nawun min altamri, wa qila tamru kullu, am na ñu tàndarma yëpp danañu tudd hanam. Wa qaala maa laka laa tutcimuna min alhanam wa qad ataaka tamru fi shahri al asam. Jox na ko ngëbu loxo tàndarma mu dund ca, dund ca mook waa këram diir bu yàgg. Lillahi shatrun ala raffin li Aishatin bihi intafa riixu afwaaxin min allahami, lahu yusabbixu rummaanun kada cinabun ataa bihi ruuxu lilmabcuusi fi saqami. Lillahi yem na shatrun, maanaa genn wàllu àndaar gu ala raffin gu nekkoon ci benn tëgët. Xamuloo tëgët nag, waaye xëy na taseer xam nga ko. Taseer mooy tëgët ci wolof. Xam naa ni ñu ko daan rabbe, dégg nga, tëgët la ko wolof di wax. Ay bant yu mu daan rabb la, takk ko ci koñu néeg, suñu amee ay ndab di ko ci dicc xar-xar yi, day doon mu rabba, ay kaare lañ koy def, tegale bant ya nii, takke ba mu dëgër rabb. Ñu ko daan, dañ ci daan amin ndaanaan nag, mooy raf, maanaam raf kon mooy taseer rek. Nee na bu nekkoon ci rafu Aïcha, genn wàllu àndaaru dugub, mais dégg nga, koo xam ni nee na yonent da ko ko fa bàyyil gannaaw yonent, dégg nga, nee na mu di ca lekk, bu dikkee bis bu ne ñu di ca lekk, muy dem ñu di ca lekk, ñuy dem mu di ca lekk, ñuy dem. Nee na ba bis rek wóoluwuma dem ni naa ko natt li ci des, natt ko mu daal di jeex faf. Mujisa ba faf yem foofa. Xëy na de bu ko fa bawoon Yàlla bàyyi ko fa diir bu yàgg yàgg yàgg. Lekk na ca ba mu jaaxal ko lii na mu mën a nekke.
Bu dikkee rek tibb rek, te mu doon genn wàllu àndaar, bu dikkee rek tibb di ko def. Nee na xataa taala alaya al amru fa kiltuhu fa dahab. Naka ma ko natt rek mu ah waaw, mujisa bàyyil noona rek soo bëggee Yàlla kenn la ko fa. Benn xaadimam bu ko daan toggal, ñu rey ab gàtt. Yonent bi nee nañu dafa doonoon ku tànku gàtt daal, yeel bi dafa ko bëggoon. Ñenn ci saxaaba yi nee na yonent yi loolu gënalu ko woon ci yàpp, waaye da daan def laa yanaalu laxma illa xibban, temps taa lay am yàpp. Su ko defee suñu ko dee togg mu yàkkamte, te tànk nag moo gën a gaaw, yeelu bëy moo gën a gaaw, boo baxalee rek ñor na xaat. Looloo taxoon mu naan ko. Nee na xaadim ba nee na may togg bëy wi, nee na mu ne ma naawil nii ziraan, nee na ma jox ko benn, dégg nga, mu daldi kii ba mu jeex. Nee na neeti ma naawil nii ziraan, nee na ma jox ko benn. Xam nga loxo ñaar la, ziraa ci loxo lay ne, kon li ñuy wax ziraa ci béy tànku kanam bi ñaar la. Nee na mu dem ba yàgg mu ne ma naawil nii ziraan, ma ni ko kam li shaati min ziraain ya rasulallah, mu gàtt ñaata? Mu ni ko wallahi fa walladi nafsi biyadihi law sakatta la naawaltani ma daawtu. Boo noppi woon feeg maa ngi lay laaj ka di ma boo demee rek fekk fa yeel jox ma. Waaye nag yow yelloo woo gis mujiza ndax sa teey ak sa yar yëggu ca. Nee ñu loolu Muhammad Ali wal Adud nee na da ko adabe ndax waaje dafa yelloowul gis. Bokkut ak Anas kat, beneen xaadim la adab kay. Anas gënoon naa muus loolu, xam na yonent bi ci loxoom la yaru. Bu doon mooma boo tuul bu ne jox ma rek mu dem, xam ni bu demee dana indi. Waaye kii nag xamul yonent bi lool la tax mu naan ko jox ma. Mu ne ko mu yonent yow it mu gàtt ñaata xasab la am, du ñaar rek la ma. Mu ne ko giñ naa ci Yàlla ni soo noppi woon feeg maa ngi lay laaj, boo demee dëgg andi benn. Bokk na ci mucjisa it bihi ci moom yoneen intafaala dàqu riixu afwaahin, xet gu newoon ci ay gémiñ, mina laxami ci yàpp. Borom gémiñ yu xasaw ku dikk bu fekkee sex na lu suuxu yàpp ci gémiñam jox la, boo koy lekkee xetu gémiñ tàggoo yow sa giiru dund. Lahu yusabbixu rummaanun, nee na rummaan doomu garanaat yi dana sabbaal na ko. Naka noonu inab boo a ataa bihi dikke na ruuxu, dégg nga, Jibril lil mabuusi ñeel ki ñu yebal fi saqamin ci tàngi feebar. Rummaan boobu beneen xisa la bu mu junji, dégg nga. Amma suuxu yàpp bi dindi xetu gémiñ, mu ni wa fil mawaahibi wa daxalat alayhi Umayratu bintu Mas'ud hiya wa axawaatuha yubaayicnahu wa hunna xamsun fa wajadnahu yaakulu qadiidan fa madaga lahunna, mu sexal leen ca wenn qadiid, fa madagnaha ñoom it ku ne ñu kii ko, fa laqiina Allaha wa ma wujida li afwaahihinna xaluufun, benn xetu gémiñ amatuñu. Ukaashatun jidluhu saara alxusaama tawila qaamatin yuddaa awnan li multatimi. Ukaashatu Ibnu Mixsan, boroom xadis ba ñu doon wax sabaqaka biha Ukaasha, Ukaasha jëkk na la ci, moo ca xisa beneen mooy Ukaashatu Ibnu Mixsan. Fekk mu ni ci xadis jombul danañu fa jaar. Ja Ukaashatun defe naa da doon wax gis na aw nit ñu dugg ci gaalu géej, dégg nga, fi sabilillahi, Yàlla won na ko benn waay daldi occasion ni ko ñaanal ma yonent ma bokk ci ñoom. Mu ni ko anta minhum, Beneen waayeti gannaaw ga mu waxati ko keneen daldi ñaanal ma ma bokk ca, mu ni ko sabaqaka biha Ukasha, Ukasha jëkk na la ca. Mu def masal nit ñi di ko wax fuñ toll, sabaqaka biha Ukasha. Ukasha bnu Mihsan. Dañoo dem ci xeex, nee na xaati xitaali ahli ridda, wa kaana hada sayf yuqaalu lahu al-awn. Wa fi lmawaahibi qaala Ibnu Isxaaq wa qaatala Ukashatu Ibnu Mihsan, dégg nga, yowma Badr bi sayfihi xata nqataa fi yadi, ba jaasi ja dammatoo ci loxoom. Fa ataa rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa ataahu jizlan, mu jox ko benn ëkk bu garab, bantu garab, dégg nga. Nee na fa qaala lahu qaatil bihi, fa hazzahu, mu yëngal ko, fa aada fi yadihi sayfan tawila alqaamati, nekk juddi ju jaasi ju gudd gudd gudd. Yudaa, ñu di ko tudde awn, li multatimin, ñeel aji xare. Iltatama asluhu min al latmi, mooy pes, multatim maanaam muxaarib. Nee na wa kaana dalika sayf yusamma al awn, summa lam yazal indahu yashhadu bihi almasahida maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xata qutila wa huwa inda, wa lam yazal fi qitaali alkafirina bihi xata yakuna shahidan fi qitaalihim. Nee na mu nekk di ca xeex ak yéefar yi ci jihaad yi, ànd ak yonent ci jihaad bu mu dem ba na mu nekkee shahid. Minhu bnu Jaxshin hawa al urjuuna fi ahadin uhudin fa aada sayfan xadidan gayra muktahami. Minhum na Ibnu Jaxsh, Ibnu Jaxsh kanaati, Abdullahi Ibnu Jaxsh inqataa yowmu Uhud, maanaam inna sayfahu inqataa yowma Uhud fa ataahu alayhi salaam urjun, benn gàjjanu tàndarma ni mu tuutee, fa saara fi yadihi sayfan yuqaalu inna qaa'imahu minhu wa kaana yusamma al urjun wa lam yazal yatawaarasu. Nee na jaasi jooju dañ ko daan doonante, gàjjanu tàndarma la woon, dañu ko daan yatawaar di ko doonante xataa bii'a min baga turki. Baga benn amiru turk la woon boo xam ne moom lañu ko mujj jaay, dégg nga, ci njëggu cher goo xam ne dana la ko. Xawal urjuuna fi uxudin fa aada sayfan xadidan gayra muktahami kaana tawaarusu aw baauhu fi dahabin min al amiri baga turki li muctasimi gayra muktahim. Nu firi ko. Nee na Abdullah Ibnu Jaxsh xawaa am na al urjuun, galjanu tàndarma, fii Uhud, fa aada galjanu tàndarma ba dellu sayfan di jaasi xadiidan ju ñaw gayra muktahim, ju doonul kub-kub. Kahaam mooy jaasi joo xam ne dagg ay bant lay man, waaye ñawul ñawu xeex. Kon nag doonul xayra muktahimin, ay lam yakun min kahaami suyuuf. Kaana nekk na tawaarusu doonanteg jaasi jooju nga xam ne galjanu tàndarmaa ko jur. Aw baaxuhu ba nañu ko jaaye ci jamono yu mujj fii dahabin, ci wurus wu bare, dinaar, ay dinaar yu bare, ku ñu ko jaay min baga turki, baga amiru mu'tasim, dégg nga, ci xilaafa Abbas de. Loolu ñaata téeméeri at a fa jaar? Banu Abbas bi ñuy falu fekk na l'islam passé 100 at di dem, waxuma la ak mu'tasim ci ñoom. Baxaa nag amiru mu'tasim la woon, dégg nga, moom lañ ko mujj jaay ci lu bare ci alal, te gajenu tàndarma la woon. Lu kéemaan la. Wa xaaza ma xaaza lakin laa yumaasalu min tawaaduin wa xushuuci alqalbi warratam. Wa xaaza làq na moom yonent maa xaaza li mu am, li ko Yàlla jox ci lumu, lakin laa yumaasalu, moo ne kenn du yem ak moom min tawaaduin ci goyoflu, wa xushuuin ak nooyaay, wa xushuuci qalbi ak nooyaayu xol, Wa ratami ak kersa gu mat, ratamu alxayaau taam. Min kulli wasfin xamidin xaaza afala tafdilin rajaau lbaraya yowma musdaxami. Wa kaana ashjaca ashqa nnaasi axsanahum xalqan wa xulqan wa xayra alxizbi wal umami. Min xaaza laq na afala tafdil daal min kulli wasfin xamid, bépp sifa bu ñu sant fokk danga naan fa rasulu afalu min, fokk moo ko gën a def ñëpp. Loolu asalu tafdil tamliix la naxwi, tamliixu naxwi. Nee na sifa bu ne daal moom moo ca gañ afalu tafdil, maanaam moo ca gañe ñëpp rek. Ni ngay waxee ni soo bëggee karam ku ca gañe nga ni zaydun akramu min amrin, zaydun asra'u, zaydun ashja'u. Afalu tafdil bépp sifa boo xam ne sifa xamid la, nee na am na ci nganeel gu mu gañe. Ku ko def xaasa failu kan ana failam xaasa afala tafdilin rajaul baraya, ki nga xam ni moo di ki mbindeef yépp yaakaar yow ma musdaxam ci bisu buuxante yowmal qiyaam. Wa kaana mu nekk ashjaa gën a jàmbaare ñëpp, asxan naa si gën a tabi, ahsanahum gën a rafet ñëpp, xalqan ci bind wa xuluqan ak jikko. Wa xayral xisbi mooy ngën ci par groupe yi wal umami ak xeet yi yëpp. Maa kaana taxtaaju tabyinan shajaatuhu ahla almadinati saail layla fascihimi kaanu ida axmarra ba'sun yattaquuna bihi wa qad badat fi xunaynin gaayata alqudumi. Maa kaana nekkut shajaatuhu njàmbaaram taxtaaju di aajowoo tabyinan ci biral la saa'il laajal ahlal madinati laylata fasaihim guddi ga ñu tiite woon dégg luy riir ba ñu xamul lan laam ndéet ba ñu daat ñu jëm ca riir góor ñi jëm ca dajeeg ndekki yoneen jëkk na leen ca mu ngi war benn fas ba wàññiku ni leen in wajadnaahu la baxran, maanaam fas wi ni mu gaawee ci daw fekk seet na ko ba fekk na erreur la waaye du woon dara. Te dafa jóg rek bi ñu déggee riir mi rek waa góor ñi dafa loo tiit defe ni lu nekk la. Fa talaqaahum rasulullahi raji'an fekk qad sabaqahum wastabra alxabara ala farasin li abi talha. Dégg nga wa sayfu fi unuqi ma ngi yor jaaseem de wa huwa yaqulu lan turaahu lan turaahu, bu leen tiit bu leen tiit. Kaanu ida nekk nañu ida xmarra bu taree ba sun xare ixmarra maanaam ishtadda rek dégg nga. Bu ko defee yattaquuna ñu daan làqu bihi ci moom, ñoo ko nettali so kunna ida xamiya alwatis ittaqaynaa bi rasulillahi saba saxaaba yi ko nettali nee ñu tàngooru xeexu xare bi bu masee metti ba metti nee na dañuy nekk ci gannaawam làqu ko. Yattaquuna bihi wa qad badat feeñ na fi xunayn gaayatul qudumi yemukaayu njàmbaar ci xunayn nee na feeñ na fa. Waay waay xunayn laa bëggoon a xamati ñan la fa yoneen doon dajaleel. Defe naa ahzaab yu bare la de, mbooloo ma bare woon na ba jéggi dayo. Muttalib ana nabiyu laa kadib ana bnu abdil muttalib mu nekk mutta kooku bokk na ci li ñu tudde muttasil xeyru mawsul. Wax na ci dégg nga mujaddid aani falam yakun xadiisan aw tanzila ka zullilat qutuufuha tadlila. Nee na loo xam ni ci alquran ak xadis dafa nekk dañu ko dendaleeg way mu mel ni baxru bayt. Nee na du tax ñu tudde ko way, ndax way mooy mawzoonu kalaamil Arabi ma qasni wasnihi bi wasnil arab, waxu arab joo xam ne dañoo jublu wasnu ba. Amma kalaam fasix boo xam ne boroom da ko wax rek mu daal di génn nekk comme wasnu bu sotti te jubluwul wasnu ba, du tax ñu tudde ko shi'r. Duñu ko waxit mawzun, ndax mawzun maqsudul wazni lañu wax mawzun, kooku lañu ko wax muttazin, ay urida ala al wazni fattazana bihi.
Def nañ ko ci nattukaay bi mu yem ca loolu la, waaye du ñu ne dañ ko doon natt. Am na ci Alquran ay ayaat ñu di ko jàngale noonu ci arool. Wa alyanu nnaasi qaalu lam yakun abadan bayna alsaxaabati za maddin min alqadami mujibu daawati mamlukin wa raakibani alximaara aida zil awjaaci wassaqami, aidu zil awjaaci. Maanaa ci wàllu tawaadu am daal ci la tëbbi la. Alyanu nnaasi moo gën a nooy ci nit ñi. Xaaloo nee nañu lam yakun abadan musta nekk mukk za maddin min alqadami boroom tàllal dëggu tànkam bayna saxaabati diggante saxaaba yi, toog ak ñoom tàllal ay tànkam ne musu koo def mukk ndax tegginam yu bare te moo leen yilif. Mujibu daawati mamlukin aji wuyu la